أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla ci bi mu nu mayee nu fekk waat jotaay bi, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko te defal nu ci ngën ji tawfeex. Di sant Yàlla bu baax ci bi mu nu mayee nu fekke koor gi ba agsi ci mujj gi, mu weer wu sell wu tedd, weeru mbégte ak xéewal ak barke, rawatina fukk yu mujj yi nga xam ne moom moo ci gën a barkeel, ndax ci la laylatul qadri ne. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal nu ci tawfeex ba ñu daje ceeg ngërëmam ci dara ci sëriñ bi. Noo ngi tolloon ci buntu bi sëñ bi wax wujubul jam'i bayna tafaquhi wa tasawuf, mooy war giñ war a boole diggante ñaari mbir yi, te mooy fiq ak tasawuf. Bañ a neenal fiq, bañ a neenal tasawuf, ñaar yooyu benn mun cee dem bàyyi morom ji. Loolu yaakaar naa am na luñ ci jotoon a wax. Fiq moom mooy lijjanti mbooleem, mooy xam-xam bi jàngale mbooleem jëfi kaw yi, ni ñuy julleek, ni ñuy wooreek, ni ñuy natte asakaak, ni ñuy demee Makkaak, ni ñuy aje Makkaak, yooyu fiq moo koy jàngale. Ak lu aj ci jëflante bi diggante nit ñi, lu mel ni jaay ak jënd ak takk soxnaak xeet yooyu yëpp la koy lijjanti, mooy fiq. Mën la ñàkk, mooy wetu kaw gi, wetu zahir gi. Waaye lii lijjanti biir nag, biir doomu aadama, moom mooy xam-xamu tasawuf, moom it mënta ñàkk, nga xam ne mooy lijjanti xolam, xeeti jikko yu bon yi nga xam ne ñoom lay ñoo cay bóof, ñoo cay ne, ak naka lay def ba teqalikook moom, bu teqalikook moom naka lay def ba am jikko yu baax yi, boo amee jikko yu baax yooyee nag ba diggam ak Yàlla ratax, dox bi muy dox wuti Yàlla nag, loolu it daa bari yum ci jànkonteel, yu muy xam ak yu muy gis ak yu muy dajal, yoo xam ne yooyu it nan lay def ba jéggi yooyu yëpp ba àgg ca Yàlla. Loolu xam-xam bi koy jàngale mooy xam-xamu tasawuf. Ñaar yooyu benn mën cee ñàkk. Wax nañ ci njëlbeen ne sëñ bi misaaloon na ko ci wax ne ka annama tawxiidu fi dal xaali ruuxun li diinillahi dil jalaali wa jismuhu l islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yasdaanu. Wax ne diine bu doon jëmm joo xam ni juñ mën a teg bët la, yaram wi mooy lislaam, mooy fiq, mooy wetu, mooy la fiq di jàngale. Maanaam lislaam mooy xaajub ñaareel bi nga xam ne fiq koy jàngale. Waaye nee na ruux gi nga xam ne moo nekk ci biir mooy tawxiid, muy wàllu imaan gi nga xam ne moom la tawxiid di jàngale, te mooy ngëm, gëm Yàlla ak mboolem li ci aju, ak gëm ëllëg, gëm bis penc, ak malaayika ya, ak dogal, ak yooyu yëpp li koy jàngale mooy tawxiid. Loolu mooy ruuxuk diine ji, mënta ñàkk ci diine. Waaye wax ne libaasuhu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yazdaanu. Man tasawuf mooy waajtaay, mooy yére yi nga xam ne ku ko solul rafle moom lay taxawee ci doomu aadama. Doomu aadama xam nga ngir nga mën koo gis, mën caa teg bët, faaw mu sol yére. Bu sol ti yére dañuy jàpp ne daa tàggoog sagom sax nag, ndax bu dee nit ku rafle la. Diine noonu la mel, diine bu ci tasawuf àndut day rafle, day rafle, te loolu lu wér a wér la. Diine joo xam tasawuf àndu ca, jafe-jafe yi am ci àdduna sépp moo ko fi indi, ndax ay teggin du ci am, te jikkoy xol yi ak jàngoroy xol yi daal di dëkke sa xol, ngay doxee nag coxorte ak kañaan ak rëy ak yëg sa bopp ak jàpp ñi ci des ne duñ dara.
Loolu moo lay jural diine Yàlla ji nga ciy doxe sa bànneex. Mooy koo mere jàpp ne Yàlla ko mere, fekk yow bu ko Yàlla xam nga. Te loolu lu ma am lu bare bare la fi ne. Bu gisee nit ya nit tasawuf yi, dama seetlu ñi nga xam ne ñoom lañ ci rey ak yooyu, boo seetloo dëgg-dëgg la leen di booleeg ñi leen rey, loolu rek la. Ay nit ñoo xam ni dañuy am jafe-jafe rek, nga tasawuf lañ manqué, ñooy nekk seen wet di leen sikkal ak di leen xas ak di lañ bët ci seen biir yi wax lu ñu leen mën a condamné ak lu ñu leen mën a jaxaseeg buur bi. Xam ne ko ci ku mel ne Xallaaj xam nga al muqtadiru billahi mi nga xam ne moom la dajal ñu rey ko, boo ko lañ bëtee dëgg-dëgg mbirum politique ak jaxase boo xam ne yenn fuqahaa yi ku mel ne Muhammad ibnu Daawuda moom ak ñenn ñoo xam ni ñoo jël ay waxam wëlbatiku ak yu ni demee. Donte mën naa am ay wax yoo xam ni ndax ñëppay juum, juum moom ñëpp lay dal, waaye wax joo gis rek mas na ko tawil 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 bu rafet. Seydina Omar daa wax ne wax joo dégg na nga ko jéem a tawil tawil bu rafet, boo ko tawilee ba mat 70 tawil nag te gisoo ci benn bu rafet, xamal ne yow sa bopp am naa feq nga moom, ndax nit ki wax moom war nga ko mën a wutal wet gu rafet. Parce que boo déggee ñuy wax joo xam ne xamoo ko, maanaam mën nga koo firi firi yu bare bare. Imaamul Ghazali dafa wax ne tey boo déggee kuy jàng alquran wax ne kuy wax rek ne innani ana allahu la ilaha illa ana, amal yaakaar ci ne day jàng alquran rek, maanaam bul ko jéem a tawil leneen, xamal ne kii day jàngal, maanaam day nett li wax Yàlla rek, yeneen wax yi ci des yëpp noonu la. Kon tasawuf lu mënta ñàkk la, waaye sariya itam mënta ñàkk, sariya itam mënta ñàkk. Am na ci biir tasawuf nag ñu leen di tuddoo ñoo xam dañoo soriya sariya moom, loolu it am na nit ñoo xam dañoo xamul luy tasawuf moom, dañoo dégg rek waxi nit Yàlla yooyu, wax yeen neex leen, ñu jël wax yi di ko baamoo ko baamuwaat, mu neex seen xol, ñu mujj nag bàyyi sariya. Loolu nag moom zandaq la, maanaam ak maanaam génn ci diine la gu wér a wér te sori ak njub la itam. Moo tax ñaar yu mënta ñàkk. Moo tax Sëñ Tuubaa ci bayit yi nga xam ne moom lañu waaj jàng loolu la ci wax ne Imam Malik nee na woon koo xam ne fiq rek lay jëfe neenal tasawuf, kooku ab saay-saay la. Ay koo xam ne day jëfandikoo tasawuf te booluwu ci fiq, nee na kooku ab zindiq la. Zindiq nag mooy yéefar boo xam ne dafa nekk ci kéefar bu pare di feeñal ak lislaam. Yal na Yàlla musal ci yooyu yëpp. Kon bunt bu am solo la boo xam ne xam naa lépp du ci mat a mat, du ci mën a ñëw. Seet naa ci ñetti mbir yoo xam ne aaji na taxaw. Bi njëkk mooy lii mu njëkk wax ni wujubul jam'i bayna tafaquhi wa tasawuf, wala aaji na taxaw tuuti, xëy na waxoon nañ ci lu bari bari. Ñaar bi mooy dafa junj xam-xamu tasawuf, loolu aaji na taxaw tuuti. Ñetteel ba ci mujj gi junj na xeeti melo yoo xam ne ñii tuddoo tasawuf dañ koy def ak yenn yu ñu leen di tuumaal, mooy al xuluul ak ittihaad ak waxdatul wujud, yooyu noonu jar na taxaw itam. Kon bunt bi mi ngi tàmbalee ci wa tasawufu taw amun li tafaquhi wa taxsilul ilmi bihi maa al amali waajibun kama wajaba al amalu bi axkaami al fiqhi bacda macrifatiha. Fal islaamu salimu huwa aljamcu bayna altasawufi waltafaquhi bayna alshariati walxaqiqati, kama qaala alcheikhu alxadimu radiallahu anhu alilmu inda alulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu almuslixu lil acmaali walbatinu almuslixu lil axwaali, fa awalun bismi tafaquhin duci wa thani anhum bi tasawufin wuci, summa taqdimu alfatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala, faman ila ixlaali lawalin tama halaka fi dunya bi xukmi alulama, wa man yakun bithaani da ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali, fa waajibun ala alibaadi turran jamcuhuma likay yanaalu ajra. Teg nag wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi, wa man yakun bi aksi saa fa innahu wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amaalu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xoqa lahu an yuttaba. Moo wax ne tasawuf mooy seexu fiq, ñaar yu mën ñoo ñàkk. Mel ne ñaari seex, ñaari ñu judd bokk ndey ak baay di seex, ñaari ñooñu kenn mën caa dem bàyyi morom ja. Tasawuf nag noonu la mel ci fiq, moom mooy taw amu al fiq nga xam ne mënta dem bàyyi ko. Xam ko itam, fexe ba xam tasawuf, maanaam xam-xam bi nga xam ca dara ngir mën koo jëfe, loolu mënta ñàkk. Man dund tasawuf ci loolu xam loolu si loolu it jafe-jafe yëpp moo ko indi. Mais jaar ci yoonu gaañee te xamoo ci yoon wi dara, rawatina nag yi ñuy wax ni Boo ci amul bunt bu leer, boo ci amul xam-xam bu leer, moo gaaw ci sànk la moom. Te loolu nag moom faw ñu ndonk ko, maanaam ñi nga xam ne ñooy tuddoo nii tasawuf nii, bari na ñoo xam sànku nañ bu yàgg-yàgg, ndax la leen sànk mooy dégg ay wax te xamuñu lu muy tekki. Bu ko defee nag ñu ciy topp di wax, xam nga ñoo nit yàlla yi seen wax yi daa neex ci xol nii, boo koy nettali rek da nga yëg bànneex. Ñoom nag wax yooyu lañ topp di wax ak wax bu mujj ñu sànku nag. Fekk wax yooyu gis naa, yaakaar naa Cheikh Ahmadul Badawi ci Alburhanul Muayyad wax na ca ne ni ma la ko mën a misaale, mi ngi mel ne koo xam ne daa nekk ca wanag wa, daa fanaan ca wanag wa di gént nag nekk ca taax ya, maanaam ya gën a kawe, mooy kër buur yi, mooy pale yi, pale ba gën a mag daal, nga nekk ca lal ya, fekk yow yaa ngi ci biir wanag yow. Maanaam yow taax ya lu mu rafet rafet, yow duggagoo ci yow. Nee na lii nii gaa yi def di nettali waxi jàmbur ak di kii di ca bëgg ak kii, loo fa mën a àgg. Yow waa ji moom dox na ba àgg fee moom, yow nag àggu fenn yow. Maanaam yow dox bi nga war a jéem a yittewoo, maanaam wet gi nga war a jéem a yittewoo mooy wetu xam nan la ñuy def ak nan ngay doxee ba àgg fa. Moo tax Imaamul Xasaali ba gisee Ihya Ulum ne wax ne moom ñaari xam-xam la, ilmul muamala ak ilmul mukashafa. Ilmul muamala mooy sharia ji nga xam ne ci ngay jaar ba mën a am nag sa diggante sa borom ratax. Sa diggante sa borom bis bu rataxee nag, la muy doxale sa digg ak moom ci ay tawféex ak i mbégte ak lam lay wuññil ci boppam ak lam lay xamal, loola sa digg ak moom la. Loo ca feeñal te feeñal lu ko itam des lay dàq moom, dañu xam ne yow motoo la nga doon. Noonu rek la demee. Kon jëmmi tasawuf dund ko mënta ñàkk, ndax ab xaaj la ci diine ne mooy ihsaan. Wax na xadis Jibril boobu nga xam ne yonente bi ci mujj ga da wax ne fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Te booba Jibril da ko laaj lan mooy ihsaan, mu ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Waaye dund gi itam aaja na xam nit nga xam ne fiq moom it mënta ñàkk ci jëfe ko, jëfe ndigal li, ndax loolu moom boo ko deful moom fii ci àdduna lees lay li lay dal moom ci la lay dale. Ndax koo xam ne bàyyi na fiq tey bu yoon amee moom fii ci àdduna lañ lay faate moom, xam du jul du woor du def yooyu yëpp, xam nga loolu moom bu yoon amee moom fii lañ koy defee. Moo tax sëñ bi wax ne fa man ila ixlaali lawalin tama halaka fi dunya bi xukmil ulama. Maanaam borom xam ñooy àtte ne yow génn la ci diine yi, bu ko dee nag moom bu doon jamono yooyu yoon di am boo dañ lay faat yow. Léegi nag xaajub ñaareel bi muy tasawuf nag boo ko bàyyee moom fi ne yoon du tax mu mën a am ci yow aw yoon. Fi ne borom xam yi duñ la mën a génne diine ji, duñ la mën a faat, duñ la mën a def dara, waaye nag ëllëg ngay am jafe-jafe, ndax da ngay dem yóbbaale fa xol bu taq. Te suñu borom wax na ne yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Foofu moom sa xol boo fi indee mu taq da nga am jafe-jafe bu rëy moom. Li ma daa nettali te yaakaar nettali naa ko fi mooy suñ seetlu da wax ne murid du dem sawara, waaye nag àjjana lu bon du fa tabbi. Maanaam ñaar yooyu moom maanaam murid moom dëgg-dëgg murid xam nga du dem sawara, waaye àjjana it lu bon du fa tàbbi moom. Maanaam boo amee taq-taq dara moom faaw ñu fóot la, fóot gi mën nañ ko tàmbali fii ci àdduna, ay mbir yoo xam ni boo ca setut boo duggee ci bàmmeel bi ñu gën laa fóot, boo ci setut faaw nga tajaar sawara moom, waaye moom àjjana moom doo fa tàbbi ànd ak taq-taq moom. Jullit ñëpp faaw ñu tàbbi àjjana, noonu la demee. Kon jëmmi tasawuf neenal ko day jur biir gu taq ak xol bu taq ak jafe-jafe yoo xam ne tasawuf rek daanaka moo koy jàngale, ànd ak gaañu baax ñi nga xam ne ñoo koy dund, loolu rek moo la ci mën a musal. Lu ko mooy yëg sa bopp dara yomb nii. Kibr, te kibr yonent bi wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr masala, maanaam dara ci rëy bu nekkee ci yow doo tàbbi àjjana, ak loo mën a xam ak lu sa jaamu yàlla bari bari. Xam nga loolu moo lay xam ne loolu mat naa lijjanti. Te rëy lu yomb la, yëg ne yow yaa gën kenn fi ne. Fi ne boo gisee tasawuf ñoom ñu mën ak ñëpp ba ci yéefar yeeg yëpp ñu mën ak ñoom, mooy dañ du dogu ci kenn sawara la jëm fi ne. Buñ la waree labiré daal dañ la labiré, waaye du tax ñu dogu ñu ne kenn sawara la fi ne la jëm, ndax ëllëg mu ëllëg yàlla ni ko la fi waxee. Mën nañoo dem waa ji yi nga jàpp ne sawara la jëm fi ne mën naa dem ba ni ko yonent bi waxee ci xadis bi nekk ci saxiixu Muslim sallallahu alayhi wa sallam, nit ki mën nay jëf-jëfi waa sawara dem ba ci mu jëm ba diggam ak dee ziraa des ci, mooy benn mètre des ci, ne mu jëf-jëfi waa ajana to bokk ci waa ajana. Nit ki mën naa jëf-jëfi waa ajana dem ba diggam ak dee benn mètre des ci, Mu jëf-jëf waa sawara, bokk ci waa sawara, wala mu pas-pas, mu am pas-pasu waa sawara. Am ñoo xam ne fi ñuy dee foofu la ñuy weddee fi ne, foofu la seytaane ñëw feex ba weddi loo leen. Loolu lépp nag ginnaaw yoo xamoo nooy mujjee te xamoo kee fa muy mujj, bul dogu ci ne sawar la jëm, bul dogu ne kenn dana dem sawara fi ne. Waaw, ndax Yàlla itam borom yërmande la te wala mu tasawuf bi dañuy wax ne maanaam dig la, ñàkk laa de, ñàkk a def li ma la dig, loolu sikk la, waaye tëkku la déedéet. Maanaam bu ma la diggee ne dinaa la defal nangam, loolu ñàkk la ko def, loolu moom sikk la moom, ku ne xam na ko. Waaye bu ma la tëkkoo ne dinaa la duma, dinaa la def nangam ak nangam, dinaa la yóbbu gendarmerie, ginnaaw ma jéggal la, xam nga loolu ak mbaax la. Mu ne tëkku yi ci Alxuraan yëpp nag mën nga koo jàpp noonu, fi ne suñu borom mën naa jéggal ku ne, rawatina nag jamono ji nga xam ne ñëpp ci yéefar yi diine ji dëgg dëgg diine ak siwul ci ñoom, image bi ñu am ci diine image bu ñaaw la. Ñooñu fi ne mën nañu bokk ci ahlu fatra yi nga xam ne tey daanaka jëmmi yonente bi xamuñu dëgg-dëgg diine ji nga xam ne moom la indi. Maanaam mu tasawuf yi noonu la ñuy gisee laa bëgg wax rek. Moo tax tasawuf lu am solo la ci mbir yi, lu mënta ñàkk la, donte nag neexut a gaaw a xam nag, loolu it am danaa ko wax keroog, waaye du ci am la. Maanaam booy doog a jóg de, surtout suñu classe gi, booy doog a jàng ni ba noppi daanaka yow wetu sariya gi rek nga xam, moo tax wetu tasawuf yi ñuy def yooyu day lënt ci yow, ba tax na daanaka da nga loo bëgg lu may teg ko fële rek. Waaye mat naa xam, boo ko xamee nag ci ngay ràññetle nag li dëgg, li nga xam ne dëgg la ci ak li nga xam ne ay caaxaan la ci, ñi koy tuddoo ak ñi ci ne dëgg-dëgg. Am na ñoo xam ne xamuñ ci dara, dañoo gis kaw gi nii rek dina ci di coow. Moo tax kon ñaari yooyu mënta ñàkk. Li njëkk kon mooy jamu bayna shariati wal tasawufi. Léegi nag jamu bayna shariati wa tasawufi, loolu ngir ñu def ko faaw ñu xam baat yooyu lu muy tekki. Sharia mooy lan buñ ko waxee, xaqiqa mooy lan, tariqa mooy lan. Ndax sharia buñ ko waxee léeg-léeg mën nañ jublu ci fiq. Fiq moom xam nañ ko, mooy xam-xam bii jàngale al iman, al islam bokk, mooy sharia, wetuk sharia. Waaye tasawuf buñ ko waxee mooy xam-xam bii jàngale wetuk ihsaan. Léegi nag nit Yàlla dañuy dégg ñuy wax sharia ak xaqiqa ak tariqa. Sharia buñ ko waxee mooy fiq rek, mooy mboolem atte yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce te boroom xam-xam yi jàngale ko, jële ko ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam ay nas la yu leer wala loo xam dañ ko ca baluloo. Mbooleem xam-xam bi jàngale xeeti atte yëpp rek, li ñuy jëf, mboolem li ñuy jëf ci sariya, loolu ñu moom la nit Yàlla yi tudde sariya. Léegi nag tariqa buñ ko waxee mooy dox bi ngay dox nag wuti xaqiqa. Xaqiqa mooy maqaamul ihsaan, dox bi ngay dox wuti Yàlla ak jëfe gi ngay jëfe atte yooyee, loolu la ñu tudde tariqa. Moo tax gis nga nit ki mën naa xam sariya te xam nga du dox wuti ko, loolu lépp loolu mën naa am bu baax a baax a baax. Tariqa kon mooy bàyyi gi ngay bàyyi mboolem liñ tere ak jëfe gi ngay jëfe mboolem liñ digle sa kem kattan, di def farata yi, di jëfandikoo ay naafile itam yoo xam ne yaa koy gàll sa bopp. Loolu jëf gi nga koy jëf nii, rawatina nag boo ko booleeg ànd koog waaju baax joo xam ne da ngaa nekk ci yoonam tariqa. Xam nga tariqa yii ñuy wax tariqa yi nit Yàlla du dara lu may mën xëju ibaada rek la, anam la goo xam ne nitu Yàlla kii da cee jaar ba àgg ca Yàlla, mu gis ne anam gi kat boo ci jaaree da nga gaaw ci àgg ci ngërëmul Yàlla, rawatina yonente bi jox ko ca ndigal mu woote ca nag, wala mën na caa bañ a woote, waaye ku ñëw rek mu jox la ko. Loolu mooy tariqa yi nga fi gis, nga xam ne ay awraat la yoo xam ni ak i xeeti jaamu Yàlla yoo xam ni ay naafila yoo xam ni boo ñëwee dañ la koy tegal, ak xeetu yar boo xam ne dañ la koy yar, mu gaaw ci defar sa bakkan ak gaaw ci àggale la ci ngërëmul Yàlla. Kon tariqa mooy jëf. Xaqiqa nag buñ ko waxee ñetti maanaa lañ ci jublu, ndax léeg-léeg dañ lay wax tasawuf jublu ci xaqiqa, waaye jëmmi xaqiqa nag dafa am ñetti maanaa yu bokkul. Maanaa mi ci gën a woyof Ñaari maanaa yi woyof la, menn maanaa mi xaw naa diis tuuti, waaye day mel ne ñaari maanaa yi moo la yóbbu ci ñetteelu maanaa mi. Léeg-léeg mboolem ñi nga gis ñu lay nettali wax di la wax ci xaqiiqa itam, ñetti maanaa yi rek duñ ko génn. Am na ñoo xam ne dañ lay wax menn ci maanaa yi, bàyyi ñaari ci des. Masalan xaqiiqa danañ ko wax jublu ci taxalli nafsi an radail al axlaaq wa taxalliha bis sifaati al mardiyati wal axlaaqi saniya bi xaytu yakunu rasixal qadami fiha wa takunu malakatin lahu. Dañ ci jublu bu demee ba bakkan bi ak xolub nit ki mboolem jikko yu bon yëpp génn ci, nga xam ne lu bon moom day dem ba daanaka dootu ko xamante sax moom, mboolem jikko yu baax yi itam dëkke ko. Loolu bu fa àggee àgg na ci xaqi, loolu dañ ko wax fi ne jublu ci xaqiqa. Day mujj ak mbaax malaka lay doon ci moom. Am na jëmm yu baax yoo xam ne fii ñu ci xam ñoo xam ne maanaam lu bon sax du toq ci seen xalaat moom. Gis nga Sëñ Abdou Khadir, xam nga daanañ natt li te loo xam ne gis naa ay kilifa di ko nettali ñu ko jege, wax ne ku ko indi loon gone goo xam ni gone nga xëy na day doo xam du doomi yoon xëy na. Day Sëñ Abdou Khadir laaj ko waaw kii kuy bàyyam, waa ji góor gi wax a wax ne ko moom amul bàyyi ba amul bàyyi tax xam nga gannaaw doomi du doomi yoon. Waaye Sëñ Abdou Khadir moom fa sax dañuy wax ne moom lii loolu de moom kenn mosu ko dégg, loolu ci jamono soxna Mariama xanaa lañ ko gënoon dégg. Nga moom xelam demul ci ne kon kii daa njaalo, maa doomu njaalo la, waaye moom daa jàpp ne rek xëy na xar baax la gu sunu borom amalaat nam ko amale woon ci jamono soxna Mariama. Mi nga kon jëmmi loolu day am na ay jëmm yoo xam ne Sëñ Abdou Khadir ci ñooñu la ak ñeneen nit ñoo xam ne da nga xam ne maanaam ak mbon ci moom du toq ci ñoom. Fi ne tey yow boo demee mbir am it yaa koy firi mu bon rek ñu doog a xam ne lii mën na cee xew, waaye ñoom seen xel du dem ci loolu. Te loolu am na nga xam ne malaka lay doon ci ñoom, jikko lay doon ci ñoom. Loolu dañ ko wax jublu ci xaqiqa. Loolu xaqiqa man loolu bu fa àggee nit ki àgg na ci xaqiqa dëgg dëgg lislaam mooy loolu fi ne. Mooy ko xam daa baax baax gu mutlaq, koo xam ne dara ci mbon, dara ci taq-taq, xol bu set boo xam ni dara lu ñaaw fi ne du ko xalaat. Te nag lu jafe-jafe àgg la foofu nag. Bu fi nit àggee day àgg ci jëf yi nga xam ne mooy jëfi sariya yi, dootu amati aw metit ci moom, day neex ci moom. Loolu lañ la ñuy wax, la ñenn ñi tudde isqaatu takalif wala suqut takalif. Maanaam takalif yi dem ba wàcc la, jubluñ ci maanaam nga bàyyi julleeg bàyyi war yooyu, waaye liñ jublu mooy nga dem ba yëgatoo métit bi. Xam nga takalif moom mooy loo xam ne dafa métti, dafa ànd ak coona, kulfa da cee ne ci bakkan bi, coono bu da cee ne boo xam ne da nga ko yëg. Jaamu yàlla yëpp loolu am na coono bu ci ne boo xam ne bakkan da ko yëg. Boo demee ba yëgatoo coono bi mu neex ci yow nag, comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax Bilal ne ko arihna biha ya Bilal, arihna biha, arihna biha bokk arihna minha, arihna minha moom mooy nan julli gaaw gaaw ko def te jóge ci. Nga xam ne da ngay fexe ba julli gaaw jàll rek, maanaam julli bu jotee nga tayel tayel, boo jógee itam daanaka lijjanti ba génn ci rek. Yonente bi nag dara wax Bilal ne ko noddal ndax ñu dugg ci noflaay, ab noflaay, noddal ndax nu mën a dugg ci ab noflaay. Arihna biha yaa Bilal, mi ngoog. Ndax da wax ne julli mo ci la qurratu aynam ne, maanaam ci la xolam di sedde. Loolu nag ki fa àgg loolu it xaqiqa la, xaqiqa dinañ ko xaqiqa jublu ci maanaam moom fi ne. Ñetteel maanaam mi nag moo ci gën a kawe mooy nit ki dem ba dañuy wax riqatul xijaabi baynahu wa bayna ma amana bihi min dhatillahi wa sifatihi wa jalali. Maanaam dem ba yi nga gëm ni doo yem ci gëm ko rek, waaye yaqin nga ci am. Maanaam yàlla da nga koy gëm bila wasita. Nga xam ne tey adduna sépp buñu maasoon wedd yàlla, yow du tee nga des di ko gëm moom. Maanaam buñ jëkk-jëkkoon dalil yi ñuy wax, tegtal yi ñuy wax, argument yi ñuy wax ci amuk yàlla, buñ jëkk yoon ñu gis lu ko weddi, nga xam ne moom xëy na borom xam-xam yi tubaab yëpp nee nañ daal lii wérut, weddi ko, yow du tee nga des di gëm yàlla yow. Xam nga gëm googu mu gën a dëgër, xam ne yow yàlla da nga ko sikkatul moom. Moom la xadis bi wax ne an taabudallaha ka annaka taraahu. Loolu mooy li ci gën a kaw, nga xam ne xijaab bi dox sa digganteeg, maanaam xijaab bi nga xam ne moo dox sa digganteeg mboolem kumpa yi, xijaab boobu day woyof, du fi jóge waaye day woyof.
Day woyof, nga xam day mel ne suñ borom moom donc doo ci am dara sikk moom. Waaw, yee ci des nag ay malaayka yeeg yooyu yëpp doo ci sikk dara, da nga mel ne ku jàll la ñoom seenu am sax ngay gën a wóoru ci fi ne ci amuk nit ñi ni. Li ma Cheikh Mouhamadou Daal Misk ndeysaan radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gën a yàggal, mas na toog mu ne ma wilaaya ak Cheikh Sidi Ahmadou Lusim ak Wud it sax ñooñu ay taalibe Sëñ Tuubaa la ñoo xam ne Sëñ Tuubaa leen yar, ci ñoom la jëlee, ñu jëlee Sëñ Tuubaa. Mu ne ma ñooñu seen wilaaya moom laa maanaam moom a gën a leer ci jataay bi ma toog ak yéen. Cheikh Mouhamadou Misk ku dëgër la te sori ay kii, maanaam ku bari ku bañ ay caaxaan laa ko yow ni ku dëdd àdduna la. Kon am 80 at te fi ne mos la am soxna, ku dëdd àdduna. Waaye gis nga maanaam nga xam ne moom wilaaya kee maanaam ñi gis nga fam nga xam ne moom nekkatuñ fi, waaye nam leen gëmee nam kii mu ne moom la gën a wóolu ci seen, moom la gën a, moom gën a leer daal ci jotaay bi ma toog ak yéen. Mi nga maanaam yaqin foofu lay àgg, day yàgg ci ay ëllëg. Fi ne tey kum boo gisee ñoom ñu wax ne dee gi nga xam ne moom la nit ñi dee, ñoom dañ koy dee fii moom, ñu dem ba dañuy dee moom nga xam ne day mboolem yee ñuy wax ëllëg dañuy jàlloog moom, saak bis penc ak siraat ak yooyu yëpp dañ ci dañ kump. Loolu nag xaqiqa mooy xaqiqa mbir mi nag, loolu bi moom mooy xaqiqa mbir mi. Loolu moom la xadiisu Xaarisa Ibnu Malikin al Ansaari bi ko yonente bi ne kayfa asbaxta yaa Xaarisa, noo xëyee? Mu ne ko asbaxtu muminan xaqan, xëy naa de waaye tey de mumin dëgg laa moom. Yonente bi ne ko inna li kulli qawlin xaqiqa fa ma xaqiqatu imanik. Mu ne ko am na beneen riwaay boo xam ne ko unzur ma taqul, xoolal li ngay wax de, muminan xaqan. Mu ne ko li tax ma wax ko de mooy azafat nafsi ani dunya, maanaam sama xol ak sama xel ak sama bakkan ci moom rek da bañ àdduna fi ne nii moom daray àdduna nekkatu ci. Wa fastawa indi xajaruha wa dahabuha, ne fi ne nii itam donju suuf ak akub dinaar muy donju or ñoo yem ci man ñoom ñaar fi ne nii. Fa ashhartu layli wa azmatu nahaari, moo tax guddi yëpp dama koy fanaanee dundal di ko taxawe, bëccëg yëpp dama koy woor. Wa ka anni ara arsha rabbi bariza, fi ne nii maa ngi mel ne ku janloo ko arsi sun borom bi subhanahu wa taala. Wa ka anni anduru ila ahlil jannati yatasawaruna fiha, maa ngi mel ne kuy janloo ko waa aljana ñu nekk ci seen biir xéwal ya di siyaarante. Wa ka anni asmau iwaa ahli naari, maa ngi mel ne ku janloo ko waa sawara itam ak seen jafe-jafe yaa ngi. Xaarisatu Ibnu Malik al Ansaari ab saxaabi la. Yonente bi ne ko ma abdun nawwara allahu qalbahu, ci benn riwaaya. Am na benn riwaaya bu ne ko arafta falzam. Xadis bi Abu Nuaym indi na ko ci xilya, waaye Muaz ibnu Jabal la wax ne moom la woon. Waaye lu ci mën a xew, Tabaraani net na ko ak Bazaar ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bare. Xadis la boo xam ne mas na cee tegtalu daal ñu ngoog. Kon yaqiin jooju nag ak wóolu googu, loolu moom lañ tuddee xaqiqa. Loolu nag du ku jóg ci lislaam ni rek àgg ci. Moo tax nga gis njëlbeen gi ñoo xam dañuy weddi na nit ma ba mu yàgg, bu ñu nee nag ba jub foofee xam ne ah fii kat naka li gaa yi doon wax ak kat naka lii am na, xam loolu day am. Bu ko defee nag ñooñu bu ñu àggee foofu it suñu borom dana leen tawféexal ci xeeti xam-xam yoo xam ne moom la al ilmu ladunni aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Xam nga Yàlla fi mu ne nun borom xam-xam yi yëpp ak téere yi liñ ci mën a xam weesuwul ne am na rek kese lañ mën a xam ci moom. Waaw, am na lañ mën a xam ci moom, te li nu xamee ne am na mooy adduna si ne mënta ñàkk borom. Bu ñu xamee ne am na itam ku ko moom ak ku ko sàkk, dañ cey teg xam ne kat kookee borom xam-xam la, ndax ku xamul dara mënta sàkk lu toll nii. Borom kattan la, ku amul kattan mënta defar lu mel nii. Ku xakim la itam, murid la itam, yooyu yëpp sifaat yëpp boo gisee foofu lañ ko balloo. Maanaam jëmmi suñu borom mu xam nga mënuñ cee xam dara moom. Fi mu ne damaa gis, damaa xamul kenn fu ma ko gisee ci gaañi, yaakaar naa Ibnu Arabi la, mu wax ne fi mu ne Tey ministre bi nga xam ne moo defar taabal ji moom mënta wax wax ba xam ministre bi dëgg-dëgg xam moom la muy xam rek mooy am na ko ko defar rek. Te dana ca xam it ne waa ji borom xam la, ndax li mu def ba defar taabal ji xam nga xam na borom xam, dana xam ne waa ji ku xereñ la, ku am kattan la itam, ku am maanaam sifaat yëpp dana ko ci mën a xam. Waaye jëmmi xam nag ministre bi ko defar dëgg-dëgg xam nga loolu mënta ne. Xanaa leen ministre bi fexe ba maanaam xamal ko boppam, def ci biir taabal système boo xam ne masalan téléphone yi ngeen enregistré nii, téléphone yi ki ko defar, xam nga téléphone moom mënta xam borom téléphone ki ko, maanaam ñi ko defar moom mukk moom. Léegi nag borom téléphone bi nag bu ci defee ab application boo xam day xam nag ki ko defar, xam nga loolu dinaa ci xam tuuti moom, du mën a xam lépp nag, waaye dana am lu mu xaw a xam tuuti. Damaa dama noonu la xaw a mel, maanaam téere yeeg yi yëpp tegtal yi ñu lay wax mooy nga xam ne Yàlla am na te des ko war a jaam, ñu di ko jaam. Léegi nag dox bi ngay dox wuti ko nag, loolu la ñuy wax tariq. Bu àggee ci nga am yaqin ci moom nag, am tawfiix ci moom, waaw, loolee foofee nag ca la suñu borom di baaxe maanaam yenn ti xam-xam yoo xam ne moom lañ tuddee ilmu laduni. Loolu nag du loo xam ni maanaam nit Yàlla yi dañ koy wax nii ak kii nii, ñi ko jot a wax ak di ci jot a wax, li ñuy wax kenn mënu koo dégg, ndax baat yi ñuy bëgg a jëfandikoo, maanaam xam nga adduna sii nii baat yi fi am ni ma ko waxee, ñun li ñu soxla rek la ñu wutali baat. Lii nii ab téere la, nit ñee ko tudde téere, lee ak lekk la, lee nangam. Loolu baat yooyu, baat yi am ci kaw suuf yëpp noonu demee, maanaam leen xam la ñu wutali baat yi nga xam ne mësuñu koo xam. Masalan adduna yeneen yi nga xam ne tey alamul malakut nga xam ne tey masalan noonu mësuñu faa dem, xamuñu lu fa xew, xamuñu nu muy doxee, loolu mënuñu faa am baat yi fa ne xam nga mënuñu koo xamal. Moo tax ñoom la ñuy yëgal la ñuy kii mënuñu ko tuddi baat. Mu nga moo tax jëmmi tasawuf nag loolu lépp ci lañ koy jàng nag, moo lay jàngal ñett yooyu la sharia mënta ñàkk, mooy jëfee mboolem atte yi ak ndigali Yàlla yi, bàyyi tere yi, am dogu nag dox wuti Yàlla nag moo tariq ba àgg nag ci xaqiqa, te mooy maqaamul ihsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Yaakaar naa misaaloon nañ lu baree bari diggante sharia ak xaqiqa. Tey bu fekkoon da ngay julli, sëgg beeg sigg beeg njàng meeg yooyu yëpp mooy wetu sharia fi ne. Xaqiqa mooy xol bi fi ne ya cay toq. Nit ki dana julli julli ga rafet lool, muy njàng-njàng mu neex, fekk moom yéenewut masalan, xam nga kooku julli gi baaxut. Wala boog rek maanaam teewluwut Yàlla, xelam ma ngi ca marché ba ak ñam doon jëflante ak yeneen yam doon seetaan. Xam nga tey ñoo tey bu fekkee da ngay seetaan télé ba mu yàgg, julli jot nga fay télé bi gaaw julli, maanaam booy julli moom sa xel ci la nga doon seetaan lay ne moom. Maanaam ne tey sa xel moom du dem ci Yàlla mukk moom. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa xam nga ci Masaalik wax ne da ngay fexe ba xel mi nga tënk ko ci Yàlla njëkk ngay tàmbalee julli ci dul julli gi. Nee na boo bàyyee ba julli jot rek nga bëgg koo tënk fi ne du mën a ñëw. Waaw, da ngay xalaat xalaat fi ne nees tuut nga gis rek ne xel maa nga feneen. Mi nga maanaam wetu biir googu nag, xol boobu nag ak teewloog yooyu nag mooy wetu baatin, mooy ilmul baatin, mooy ilmu at tasawuf. Loolu la tasawuf di jàngale. Moo tax ñaar yooyu benn mun ci ñàkk. Waaw, bu ko dee nag benn mënu cee dem bàyyi morom ji itam, ni ko sëñ bi waxee fii, mooy fa waajibun alal ibaadi turan jam'uhuma, des leen war a boole. Maanaam ñaari mbir lañ yoo xam ne des leen war a boole. Tey fiq ak sariya wet googu mi ngi mel ne fondement. Fondement ci la tabax di amee. Tey boo bëggee ne dinaa defar ab terrasse te du am fondement, day daanu moom, du taxaw moom. Moo tax fondement bi mun cee ñàkk mooy sariya ji, xaqiqa ak tasawur nag doog a tekk ci kaw. Waaw, tey boo bëggee ne moom du may defar tabax boo xam ne ab étage lay doon waaye du am fondement, xam nga du dox. Boo bëggee itam fondement kese ngay def te doo teg tabax ci xam nga loolu it ba tey doo ci mën a dëkk mukk moom. Mi ngoog, moo tax yooyu mënut a ñàkk. Maanaam duñ teqali ko itam, nit ki amul fu muy àgg maanaam sariya wàcc ko, déedéet. Sariya da ngay dem ba mu neex ci yow rek, nga xam doo gis, doo yëg coono bi, waaye takaalif yi moom du la bàyyi mukk. Waaw, fi ne yaakaar naa misaal naa ko ci ginnaaw ci suñ terrasse bii nii. Tey si escalier yi booy yéeg di dem ca kaw, escalier yi mooy sariya.
Tey boo dee nag ba escalier ca mujj nag, da nga tàmbalee seen kaw, maanaam jàkkaarloog bunt bi nga xam ne moom moo ubbi ko ca kaw, da nga tàmbalee gis asamaan si, gis kaw gi. Loo gën a yéeg nag di kii, boo taxawee nag ba ci escalier bi mujj rek nga ne naa màbbu escalier bi ndax soxlaatuma ko. Xam nga yow ci suuf nga jëm fi ne, bu màbbee yow ci suuf nga jëm, yow doo yéeg ci kaw mukk. Te fii ak yaa ngi ci àdduna nag fi ne doo àgg ci kaw terrasse bi moom, maanaam boo génnee àdduna nag ci nga àgg ci kaw terrasse bi. Tey boo demee ba ñaari escalier dese la, nga ne ah lii de soxlaatuma ko, gannaaw escalier bi moom agsi naa fi, naa màbb suuf si, ñu màbb ko. Da ngay jékkee rek seen sa bopp yow ci suuf ngay xalangu. Moo tax sharia di su taqali koog moom moo ko xaqiiqa. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wa man tafaqaha fa waajibun ala al ibadi turran jam'uhuma li kay yanaalu al ajra. Kon nee na jaam ñëpp dafa war ci ñoom ñu boole leen. Ca la wax nag waxi imam Malik yooyu wax ne wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amaalu sha'nahu. Waaw, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xoqa lahu an yuttaba. Imam Malik wax jooji mu wax ñëw na ci mbooleem delluwaayu maliki yu mag yépp, ñëw na ci. Cheikh Zarruq indi na ko, yaakaar naa ci qawaidu tasawuf, ak ñu bare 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 bari ñoo xam ni day saxal ne imam Malik moo ko wax. Waaw, nga xam dafa wax ne koo xam ni daa neenal fiq, nga xam ne wetu zahir gi boolewu ko ci, kookee day ab faasiq lañ koy jàppe. Nga xam ne moom borom xam-xam yi ba muy tut moom buñ ko attee moom danañ ko atte boo xam ne mën nañ ko teggi daan, mën nañ ko faat sax fii ci àdduna. Waaye nag koo xam ne daa neenal itam tasawuf moom, kookit ba tey zindiq la moom. Waaw, nga xam ne moom it ëllëg lay am jafe-jafe. Zindiq mooy koo xam ni ak kéefër la nëbb ca biiram di feeñal lislaam. Mi ngoog. Moo tax ñaar yooyu mun benn mun cee dem bàyyi morom ja, dañuy ànd ñoom ñaar rek, waaye benn du ci dem bàyyi morom ji. Mi ngoog. Waaw, maanaam li imam Malik wax ne man tasawafa man tafaqaha wa lam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man tasawafa wa lam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Dama gis sëñ bi dajale mboolem delluwaayu Malik yi nga xam ne ca la ne. Lii lay xamal ne imam Malik moo ko wax, ndax day am ñu koy weddi, waaye imam Malik moom sax na ne moo ko wax, ndax mboolem borom xam-xam yi Maliki yi ñu ëpp ci ñoom dinañu mag ñi dañ ko saxal. Waaw, tàmbalee ko ci al imaamu Zurqaani xaasiyatul allaama al adawi ala sharx al imaami Zurqaani ala matni al iziya, matni iziya, muqaddamatul iziya fi lfiqhi al maliki. Boo demee da nga ko ci fekk. Xam nga sarxu ayni al ilmi wa zeyni al xilmi bu Mulla Ali al Qaari, moom it ma nga ca. Ba tey Ibnu Xaldun indi na ko ci shifaau saa'il li tahdibil masail ne imam Malik moo ko wax. Qawaidu tasawuf itam bu Cheikh Zarruq moom wax naa ko léegi, moom it ma nga ca ci qaidam ñeenteel ba wax na ne imam Malik indi na ko ca tegtaloo ca wax ne imam Malik moo ko wax. Sarxu Tatani itam bi mu def ci Ibnu ala ibni Rushd moom it ma nga ca, ak man Cheikh Mayyaara, sarxu Cheikh Mayyaara ala ibni Ashir moom it ma nga ca, ak yeneen ak yeneen delluwaay yoo xam ni day wane ne imam Malik moom sax na mboolem malike yi wala boog kibaaru ulama il maliki saxal nañ ne wax jooju imam Malik moo ko wax. Mooy koo xam ni dafa jëfandikoo tasawuf kese, bàyyi fiq, bàyyi wetug jaamu yàlla yooyu, kooku faasiq lañ koy jàpp ci diine. Koo xam nag wetug jaamu yàlla yooyu rek jëlal li wetu yi jaar wetug jaamu yàlla rek, jaamu yàlla yooyu rek la yittewoo, bàyyi wetug tasawuf gi itam, kooku ab zindiq lañ koy.
Maanaam koo xam ne daa bàyyi tasawuf te jàpp ci fiq kese, fa du tafassuqin sarixin fa arifi, loolu la sëñ bi wax, ab fasiq la, mooy ab saay-saay lañ ko jàpp ci diine. Koo xam nag moom daa jàpp nag ci tasawuf kese bàyyi fiq, kooku ab zindiq la, mi ngoog. Kon loolu mooy gàttalu lu njëkk li, maanaam tomb bu njëkk bi ma waxoon ne mi ngi ci bunt bi, te mooy tomb war gi ñu war a boole diggante tasawuf ak fiq. Fiq nga xam ko njëkk, jëfe nag àtte ya sa kem kàttan. Tasawuf it nga jéem koo xam, di ci jéem a jëfit sa kem kàttan. Tasawuf itam nga jéem a xam rek yoon wi ak liñ ci jàngale, yaa nga xam ne moom la gaa yi wax nag seen waxi bopp, loolu nga bàyyi leen ko, mooy ilmul mukaasaba. Loolu moom maanaam ña koy wax nga bàyyi leen ko te rafet ci ñoom njort, xam ne la ñuy wax it benn boo ci amee dégg baax na, boo ci amatuk dégg nag nga maandu ca ba keroog nga ci amuk dégg. La Sëñ Tuubaa waxoon ca Abdul Wadud, kalaamuhum ida dahaaka ya balid fa qul kama qaala Zaki Abdul Wadud, du noonu la. Kalaama lawliya kalaama lawliya lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Mi ngoog. Xaajub ñaareel bi nag mooy tasawuf, xam naa foofu lañu jeexale, beneen waxtu mi ngi dem. Mooy tasawuf li mu wax ne al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Maanaam xam-xam yi sariya ñaari xam-xam la, am xam-xamu zahir am lu ñu tuddee xam-xamu batin. Waaw, ñaari xam-xam yooyu la. Xam-xamu sariya moom xëy na xam nañ ko, xam-xamu fiq. Xam-xamu tasawuf nag moom mënoon nañ cee gën a yaatal, waaye xam na dañuy tàmbali rek ba ëllëg ñu dellusiwaat ci. Moom it xam-xam la bu yaatu boo xam ne mbooleem di xam-xam di am da ko am. Xam-xam dañuy wax ne am na fukki mbir yoo xam ne mënu caa ñàkk, mooy faaw mu am ñu xamle ko, nga xam ne buñ la nee xam-xam bi mooy lan nga mën a wax ne nangam ak nangam la. Faaw itam mu am mawdu, mu am ci lu muy wax moom xam-xam bi. Faaw itam mu am meññet, mooy lu muy jur. Faaw itam mu am ngeen ñu xam, ñu mën a xam ngëneelam, ndax lu xam-xam bu baax la wala bu bon ci sharia. Faw ñu am fuñ koy askan itam, kan moo tëral xam-xam bi, waaw, kan moo ko tëral, kan moo ko njëkk a fent, kan moo ci njëkk a wax, xam nga loolu mën ci ñàkk. Mi ngoog ak kuñ koy askan ak aw turam itam, ak it ay delluwaayam fan lay balluloo. Xam nga yooyu yëpp mënta ñàkk ci xam-xam. Ne xam-xamu xadis da ngay xam ne lii ci mboolem li yonente bi wax rek la jëm, xam nga, waaw. Donte alxuraan dañ la wax tawaatur, alxuraan moom dañu naan lépp tawaatur la ñëwee, xam nga loolu amul luñ ci gëstu. Léegi xadis nag moom bu ñu nee nangam yonente bee ko wax, dañ ca teg ay sart di xool di gëstu ba xam lii ndax yonente bee ko wax, moo jur ilmul jarxi wa taadil, moo jur mustalah, ilmu mustalah al xadis, moo jur itam ilmul rijal wala ansaab. Mi ngoog. Léegi xam-xam bu ne faw bu amee tur ñu xam ne nangam la tudd itam, faw ñu xam xam-xam bi fan lay balluloo, man lan mooy ay delluwaayam yu demee noonu. Loolu lépp nag ci gàttal tasawuf da ko am. Tasawuf bu ñu waxee xaddu tasawuf, yaakaar naa loolu Ibnu Ajiba itam indi na ko ca njëlbéenu Ixaadul Himam yi ma wax yu ci bari indi na ko foofee, wax na ci yeneen wax yu ba am solo. Ixaadul Himam fi sharxil Xikam, téere bu am solo la, wax ne Ibnu Ajiba moo ko def. Xam-xam tasawuf buñ ko doon xamle, xaddu tasawuf mooy ilmun yu'rafu bihi axwaalu nafsi al insaniya mahmuduha wa madmumuha wa kayfiyatu tathiriha min al madmumi minha wa taxliyatuha bil ittisaafi bi mahmudiha wa kayfiyatu suluki wa seyri ila llahi taala wal firaari ilayhi. Maanaam bu ñu la nee lan mooy tasawuf, lan mooy lan, mooy xam-xam la boo xam ne da lay jàngal meloy bakkan yi, bakkan melo yi muy amee ak jikko yu bon yi nga xam ne moo ci ne, ak nan ngay fexe ba teqalikook moom, génn ci mboolem jikko yu bon yooyu, ak jikko yu baax yi nag ngay fexe ba dëkkal ko ci sa xol ak sa bakkan mu melowoo ko, ak itam nooy doxe wuti yàlla. Xam nga suñu borom moo digle ci alxuraan fa firru ilallahi, daw leen wuti ma. Léegi daw boobu nag wuti yàlla naka lañ koy defee? Xam nga gisoo jullit ñi moom départ fii moom tàmbali, xam nga loolu duñ ko def. Doxu xol la boo xam ne moom xol bee dox. Léegi nag firaar boobu ilallahi, loolu naka lañ ko defee? Loolu yëpp nag tasawuf moom lay jàngale. Mi ngoog.
Mawduu am bu ñu la waxee lan mooy mawduu tasawuf, mawduu tasawuf mooy jëfi xol yi, jëfi xol yi ak meloy xol yi ak jikkoy xol yi ak mboolem cër yi nga am nii la ñuy jëf ak melo yi nga xam ne moom lañ melaw. Loolu yi mën nañ ne mooy mawduu am, daanaka ci loolu rek la jëm. Ndax tasawuf moom li muy lijjanti mooy mbirum biir, mbirum xol. Te xol bi xam nga ne la cay toq lépp faaw mu jaar ci bët wala nopp wala moo tax mu lijjanti wala cër yëpp ci wetu biir gi nag. Buñ ne samaratu, samaraam nag muy meññetam lan lay jur, li muy jur nag moom fi ne ci la ñuy xamee xam-xam bi njariñam fi ne. Xam nga bu dee xam-xamu naxaw lam lay jural mooy nga xam làkku arab buñ ko waxee nga xam jub nag jubut, loolu moom la lay jural moom. Xam nga loolu am solo la boo bëggee gëstu ci diine ji moom, xam nga luxal arab bi amal na la solo. Fiq itam am na solo ndax ci ngay xamee jaamu Yàlla yi Yàlla digle naka lañ koy defee, dégg nga meññeet mi loolu la lay jural. Masalan médecine lu am solo la ndax la muy jur mooy nit ki amoon wéradi sàngam, ndax Yàlla jàngoro jum indi rek wut na jox nañu la koy faj. Léegi la koy faj nag nga xam ko mën ko ko fajee, loolu lay jariñ. Xam nga maanaam xam-xam boo gisee am na lu muy jur, meññeet mu muy jur. Waaye tasawuf nag meññeetam daa gën a kaw yooyu yëpp, mooy day jur tahdibul qulub wa maarifatu allaami alxuyub dawqan wa wujdaanan wa najaatu fi l axirati wal fawzu bi ridallahi taala wa naylu saadati al abadiya wa tanwiru alqalbi wa safaauhu bi xaytu tankasifu lahu umurun jalila wa yashhadu axwalan ajiba wa yucaayinu ma amiyat anhu basiratu gayrihi. Da lay jural xol bu set lay jur, di jur itam xam Yàlla, mooy Yàlla nga am ci xam-xam boo xam ni bu leer lay doon, bu tegu ci yaqiin, nga xam looy dund lay doon. Nga xam ne moom ni ma ko waxee léegi, nit ki dana àgg ci adduna sépp buñ maasoon weddi Yàlla. Fi ne tey ñu bari ci noonu nga xam ne seen liñ gëmee Yàlla dañ ko teg ci ay tegtal, tegtal yooyu fii ne buñ la ci indilee ay sikk sàkk rek mën ngaa tàmbali taxaw. Ñu bari fi ne ndeysaan jamono ji sax daa bari ñoo xam dañuy dem ba daanaka dañuy xaw weddi Yàlla ndax ay sikk sàkk lañ am ci amuk Yàlla gi. Tegtal yañ ci jàppoon dañuy dem ba tegtal yooyu fi ne ñu gisaat ci yeneen sikk sàkk, boo dee nag ñu taxaw nag. Te Yàlla moom boo gëmul moom diine ji yëpp moom mën a koo gëm, sëñ beeg yi yëpp da nga ciy coow ni rek waaye doo gëm moom. Maanaam Yàlla moom maanaam sëñ beeg yëpp boo koy gëm daal fekk nga gëm Yàlla ci moom, xam nga xam ki nga xam ne Yàlla la gëmut, kooku moom mën naa nekk ci biir nit ñi coow ni waaye dara maanaam mbir yi muy def nii da koy kii ni nekk, ndax bu ko defut nit ñi xëy na mën nañ ko dal ci kaw. Loolu nag mooy indi diinay saahir joo xam ni moom waa ji lu ne ci biir mën na ko def moom ci doy waar, te biti gi nag muy feeñal diine. Loolu nag lu bon la. Loolu li koy lal nag mooy ñàkk gëm Yàlla gëm gu dëgër. Tasawuf nag fa mu la yóbbu mooy ngëm goo xam ni da ngay ànd ak yaqiin. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Da lay jural itam mucc adduna ak alaxira, mucc dëgg-dëgg, mucc alaxira rawatina. Tasawuf moom bokk na ci meññetam, bokk na ci meññet tasawuf itam am ngërëmul Yàlla. Xam nga Yàlla am na ñoo xam ne dana leen jox ak mucc ñu dugg àjjana, waaye mën nañoo am ridallahi akbar, ngërëmul Yàlla, maanaam Yàlla gërëm la, loolu dara gën mooy li gën a kawe fi ne. Nit ki mën naa mucc, Yàlla jéggal ko, yërëm ko, tabal ko àjjana, waaye àgg ci Yàlla gërëm ko nag, loolu nag meneen mbir la moom. Loolu nag tasawuf moo koy jàngale. Te loolu li la ci mën a musal mooy lii tasawuf yi wax, mooy Yàlla boo koy jaamu bul ko jaamu ci kaw benn sabab wala benn intérêt, ngir bëgg a dugg àjjana wala ngir ragal sawara wala ngir bëgg a am teraange àdduna si fii. Ndax fi ne ñiy jaamu Yàlla góorgóorlu xam nga dañuy am tawfeex lu ci bare bare. Am na ñoo xam tawfeex jooju lañ gis rek ne njub kat ginnaaw boo jubee léegi naa jub, ndax daal boo jubee dégg nga. Xam nga loolu boo ko defee yow Yàlla yaa ngi koy jaamu, waaye li tax daa am lu tax nga koy jaamu. Waaw, tasawuf nag moo lay jàngal ngay jaamu Yàlla ci anam goo xam ni dara du tax lu may ne day Yàlla rek. Boo xëyoon suba ne àjjana amatut nga kon ne jaamu, boo xëyoon suba itam ne sawara fi ne bàyyi naa ko, bu ku faat du ma dugal sawara itam du tee nga jaamu ko. Am na ñoo xam ne bu Yàlla ne woon fi ne bàyyi naa sawara moom bis boobu la ñuy bàyyi julli yi ak koor yi boobu lañ ko taxawal, ndax sawara lañ ragal. Mi nga moo tax tasawuf moo la yóbbu ci àgg ci ngërëmul Yàlla. Ñi Yàlla ki nga xam ne nag day def ngir moom moom kese, ñooñee lay gërëm, waaw, ñooñee lay gërëm. Radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabbahu.
Ñoom ñoo am xushuu dëgg-dëgg ak xashiya, ñoom ñoo koy am. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, ñoom ñoo ay ulama billahi, ulama bi ahkaamillahi ak ulama billahi bokkuñu. Ulama bi ahkaamillahi mooy fuqahaa yi nga xam ne danañ xam lii ku ko def nangam la ci fekk, atte yi lañuy xam. Ñu mel ne bu doon réew mi avocat yi yooyu noonu, xam nga avocat yi ñoom xam nañ loo def rek, xam nañ la la cay fekk. Fi ne tey avocat bi bu fekkee ne yow jubu na la, bu fekkee jubu nga ko, mën naa fexe ba lijjanti, mën ngaa rey nit mu fexe ba génne la ci ne reyoo ko wala boog duñ la tëj, mën naa lijjanti lijjanti fi ne ba duñ la tëj, ndax atte yi xam na ko, xam na fa muy jaar, xam na fa mu lay jaarale ba yow kenn du la teg ay daan fi ne. Waaye nag bu la bëggee indil jafe-jafe itam mën na ko itam, mën naa dugg ci atte yi fexe ba ñu duma la wala ñu tëj la. Kooku xam nga atte yi la xam, bokk nag ilmu billahi, maanaam ki nga xam nag borom atte yi la xam, ki nga xam ne tey moom borom réew mi la jaxasool, amanteeg moom, xamanteeg moom, dugganteeg moom ba àgg ca fu sori, digg ak moom ratax, kooku moom xam nga moom loolu moo gën a kawe. Xam nga borom réew mi nag mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ah, jublu ma ci réew yi nag. Mi nga kon texe dëgg dëgg saxaada. Xam nga nit doomu aadama bi ñu nekkee ci kaw suuf ba léegi yàgg nañu war li ñuy wax saxaada, mooy xol bu xel mu dal ak xol bu feex ak bànneex ak tex ak àdduna ak alaaxira. Loolu yàgg nañ ko wër. Loolu nag li la ko may lenn la. Mais tey ñi nga xam ne ñooy nit Yàlla yi nga xam ne yàgg ci xam Yàlla, ñoom ñooy gën a dalug dund fi ne ci kaw suuf, dara du leen yëngal, jafe-jafe yi, corona ne lu mën a xew du tax fi ne ñoom fi ne ñu yëngu wala ñu tiit ba ndax duñ ko yëgal sax suñu yaram, day mel ne dara xewut ci ñoom, ndax xam nañ ne lépp ci loxol Yàlla ne, maanaam seen xel day dal, day féex, maanaam dund gu neex la ñuy dund. Ñooñu rek fi ne ñoo mën a neex ak dund fi ne ci kaw suuf, lu ko mooy ñi ci des ci tiit nga dëkk. Mi ngoog ak yeneen mbir yu baree bare nag yoo xam ne seen digg ak seen borom la kii. Mel na ne noo ngi guddal. Buñ la nee ngëneelul xam-xam bi mooy mën na ne mooy xam-xam bi gën a am solo, gën a tedd, gën a baax ci xam-xam yi, moom xam-xamu tasawuf mooy ashraful ulumi. Lu tax mu nekk ashraful ulum mooy li taalluqihi billahi taala. Xam nga xam-xam bu ne ngir nga xam sharaf ba, xam mbaa baaxaay ga ak teddaay ba ak kawe ga, mi ngi aj ci la xam-xam bay jàngale rek. Xam-xam bi lu mu lay jàngal mooy Yàlla la aju. Nax wu baax na lool, waaye lakk wi la la jàngal. Lakk yi buñ demee yomal xiyam fi ne lakk woo amatul fi ne daanaka kenn ku ne da ngay déggante ak sa morom ak lakk woo mën a dégg. Fi ne médecine baax na lool te am solo lool fii ci àdduna, waaye bu ñu demee yomal xiyam ak àjjana xam nga loolu amatu fa, ndax kenn du feebar foofu. Boobu xam-xam boo ko fa amee fi ne boo demee daanaka jariñ la dootu bari, ndax kenn du feebar. Fiq itam baax na lool, waaye gis nga borom xam-xam tasawuf dañ koy limaale ci ulumu dunya, ndax jaamu Yàlla yii mu lay jàngal fii la yem ci àdduna. Bu ñu demee àjjana xam nga amatul yooyu jaamu Yàlla, xam nga amu fa ay jullee ko war ak ay jaay ak jënd ak yooyu yëpp amatu fa. Moo tax waaye nag fiq buñ ko waxee wuute nag xam-xam ay médecine yooyu, maanaam fiq mu gën a kawe, ndax moo lay xamal maanaam ni ñuy jaamu Yàlla. Waaye nag tasawuf nag moo jëmmi Yàlla nag ci la aju, nooy fexe ba xam suñ borom ak bëggam ak àgg ci ngërëmam, ridallahi al akbar. Moo tax ñu ne mooy ashraful ulumi. Waaw, bu ko defee itam nisbatuhu ila gayrihi min al ulum, mooy nan la demee ak yeneen xam-xam yi. Ni mu demee ak yeneen xam-xam yi mooy ab sart la ci xam-xam yëpp, mun ca ñàkk fi ne. Fi ne xam-xam boo dugg rek tasawuf da mun ca ñàkk, ndax tey sellal ku ne xam na ne ak li ngay def Yàlla kese rek tax, loolu mënta ñàkk moom ci leneen looy def. Boo dee jàng fiq mun ca ñàkk, boo dee jëfee ndigal yi mun ca ñàkk, boo dee jàng naxwu sax mënta ñàkk. Mooy nga jàng ko ngir Yàlla rek, bul jàng ngir nit ñi xam ne dégg nga arab wala nangam. Yaa ngi dégg, dégg nga xam li ngay def Yàlla kese tax. Moo tax jëmmi tasawuf daa mënta ñàkk ci yeneen xam-xam. Am na xam-xam yoo xam ne tey masalan tey xam-xamu naxwu bi, naxwul arab bi, maa ngi naxwu waa naxwu yoon yi duñu mën jafe, waaye naxwu masalan tey boo demoon fi ne réew mel ne Turquie wala Iran, réew yooyu ñoom li ñuy jàng ci diine lépp seen làkku bopp lañ koy jàng. Xam nga nit ki mën a nekk borom xam-xam ba gën a mag fi ne te arab bi daanaka mën na ko bañ a dégg sax nag. Nga xam ne li ñu jàng ci diine lépp daanaka ci seen làkk lañ koy jànge. Alxuraan sax fi ne bu ñuy istidlaal daanaka seen làkk lañ koy wax, duñu indi aaya bi, waaye buñ dañ la ko wax nga xam ne tarjama ba lañuy xam dëgg-dëgg.
Donte nag ku mel ne Moustapha Kamal Atatürk yàq na fa lu bare bari, ndax moom daa demoon ba nodd yi sax mu wëlbati ko ñu koy def ci turc, nga xam dootuñu ko wax ci arab, ba nar a jëm ci alxuraan sax ñu bëgg ay fatiha ñu koy jàng ci, xam nga loolu ay caaxaan la. Waaye li ma bëgg a wax mooy da ngay gis nit koo xam ne mën naa jàng ba nekk borom xam bi gën a mag te dégg arab yi ne. Xam nga kooku ci misaal li ma bëgg a wax mooy la muy def ne làkk bi mën na caa bañ a doon ab sart, xam-xam bii nii mën na caa bañ a doon ab sart. Ci misaal ñu bari ci nun ñi rek fi ne tey da ngay jàng ba àggal te fi ne xam-xamu miraas tey mën nga ko bañ a jàng, mën nga ko bañ a mën nga ci bañ a xam dara, nga xam ne yow la nga ne ak la ngay jàng maanaam daa laalewut ak miraas, nga nekk ci yeneen. Nun ñi rek fi ne tey lii ñuy jàng lépp bokkut ak sëñ si la ñoom ñi la ñuy jàng, lañ doon jàng nga xam ne moom yeneen xam-xam la yoo xam ni wàllu physique ak wàllu riyadiyaat, wàllu ilmu tibb, médecine ak yu demee noonu, yooyu noonu xam nga yeneen xam-xam la yoo xam ne nun ñiy jàng diine nii fi ne mën nañ caa bañ a xam dara, nga xam ne xam-xam yi dañoo bokkut nag. Waaye tasawuf nag mooy xam-xam boo xam ne daa laal ci biir xam-xam yépp, xam-xam yépp la ëpp la am la laaleel. Fi ne tey ñiy jàng médecine tasawuf da ciy dugg, ndax sellal ak def ngir yàlla, loolu moom la tasawuf jàngale. Nga xam ne médecin bi fekkee ne ab suufi la wala muy dund tasawuf, maanaam jëmmi li muy def, ñi muy faj ñoo ñëpp da ci bàyyi xel yàlla, di def te yàlla rek a tax, di dimbale, di jàppale nit ñi. Du def ku am alal rek mu gaaw la faj, ku amul alal mu bàyyi la, déedéet, ñëpp lay faj, ñëpp lay jéem a jàppale te yàlla rek a tax. Maanaam loolu wetu tasawuf gi mooy loolu, moo tax tasawuf ci lépp lay dugg. Moo tax nisbatuhu ila gayrihi min ulum mooy aslun laha, aslun li kulli ulum wa shartun laha itam. Ayo waadiuhu mooy kan moo ko tëral nag, kan moo ko sos, mooy allahu subhanahu wa taala moo ko sos, yàlla ci moo ko sos, moo ko wax yu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne gàñ bañ ci tàmbalee ba léegi gis ngeen leeral nañ ci lu bare bare, wax ay cosaanam, mbooleem li ñuy def ci tasawuf rek boo maanaam jërul laaj keneen, moom mi ngi ci alquran ak sunna, amul lenn lu ñuy def ci tasawuf loo mën a wax ne lii alquran waxu ko mbaa alquran indiwu ko, amul. Mboolem luñ la ci wax rek ci tasawuf, ci xam ci tasawuf gépp nag. Léegi nag boo ma nee diw sàngam, borom xamam sàngam, waaye yàlla sàngam wax na nangam, loola xam nga kookaa ko wax, xam nga kooku bokkut ak tasawuf, xam nga kookaa moom tasawuf bokkut ak tasawuf. Waaye jëmmi tasawuf moom mooy li ñuy jëf, nga gis ko ci Masalikul Jinaan ak Ihya Ulumuddin ak gis ko ci al maanaam téere yi nga xam ne moom lañ ci bind. Xëy na danaa ci ñëw beneen yoon, ndax liñ ci bind ci téere dafa am ay delluwaay boppam, waaw, dafa am ay delluwaay boppam. Mel na ne waxtu wi jeex na, waaye tasawuf dafa am ay delluwaay boppam, am ay téere yi boppam yoo xam ne moom lañ ci bind, nga xam ne moom moo koy jàngale. Téere yooyee nag moom lañ ca wax wuute nag tey masalan li benn waay rek dem ba mos ko wala mu yëg ko wax waxi boppam yoo xam ne moom la soxal. Ngoog ma jeexale foofu rek ci téere yi nga xam ne moom lañ ci bind, mel na ne maa ngi guddal. Waaw, téere yi nga xam ne moom lañ taalif ci tasawuf yu bare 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 la. Tey ar-riaya ci alxaarisul muhaasibi, xam nga moo ko taalif. Xaarisul muhaasibi ca salaf la bokk, ndax mi ngi faatu atum 243, 243 ci hijriya la faatu. Bind na téere boo xam ne mooy ar-riaya, ak lu mel ne risaala al-Qushayriya. Qushayri mi ngi faatu 376 ci hijriya, ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak lu mel ne Lumma bu Siraaj Tuusi, ak at taaruf li madhabi ahli tasawuf bu al muhaddis al xaafis al Kalabadi, ku ñu xam la di ab di borom xam-xamu hadis, 380 la fi la jógee àdduna. Ak lu mel ne al xilya bu Abu Nuaym al Asfahani, al xaafis Abu Nuaym al Asfahani, ñëpp xam ko, muy ab muhaddis bu mag boo xam ne moo def al xilya.
Moom mi ngi génn àdduna atum 430 ci gàddaay gi. Xuutul Xuloob bu Abu Talib al Makki, Abu Talib Makki mi ngi génn àdduna 386 ci gàddaay gi. Ak ku mel ne tey al mawaqif wal muxaatabaat bu Nafari. Nafari nag moom jàpp nañ ne mi ngi génn àdduna 345, donte ay mbiram fi ne kenn xamu ci dara daanaka. Nafari mooy koo xam ne siiraam fi ne daanaka xamuñ ci lu bari, téeréem bi rek daanaka lañ xam, ndax la ko jiitu ay xalaaj ak ñoom. Xam nga xalaaj bañ ko faatee moom ci la tasaw yu mu tasaw yu bari daal nëbb nag. Ginnaaw nag xalaaj xam nga nañ ko faate daa metti moom ndeysaan, nga xam dañ ko waaj a wax daan may leen mu julli ñaar rakka, wax ci wax yu daw yaram, ñaan Yàlla ne ko gaa yi ngi nii daje bëgg maa faat, waaye nag na nga leen jéggal ndax li ma xam xamuñu ko, li ma xamal xamaloo leen ko daal, te ñoom sariya rek lañ bëgg a aar, moo tax ñu bëgg maa faat. Léegi Yàlla na nga leen jéggal te yërëm leen. Nee na waa ji pes ko ba bakkan bi dégg nga am génne deret, ñu dóor ko 1000 yar doog a dagg loxo bi. Xam nga boo ko xor ñooñu dagg tànk bi, lu ci ren dañuy bàyyi de ba mu yàgg ñu daggaat beneen loxo bi, ba mu yàgg ñu daggaat tànk bi, doog a dagg nag baat bi nag, doog a boole yaram wépp nag, taal ko, lakk ko ba mu xëm, ñu jël pëndax bi sotti ko ci géejug Furaat. Xam nga woowu reyin sëñ bi loolu, xam nga bopp ba nag, te bopp ba dañ ko fa bàyyi de, bopp ba dañ ko teg ci Baxdaad ci kaw benn pont, bàyyi ko ku ñëw gis ko. Mi ngoog. Léegi ne loolu moom amee nag classe moom am na ku ma ne kii Sibli, nga xam ne moom ñoo daa ànd, waaye Sibli moom daa déclaré moom ne xel me neexut moom, mooy xam dañ ko mujj yóbbu hôpital li ñuy wax bi Maristan, foofu lañ ko yóbbu. Ginnaaw bi nag ñi ñëw ginnaawam, ku mel ne Nafari mi nag ginnaawam la ñëw, nga xam ne kenn xamu ko dara, moom téere bi rek ci nga xamee maanaam tolluwaayam. Waaw, téere bu am solo nag, al muwafaqaat wal muxaatabaat, téere boo xam ne xëy na dinañ bis dana ñëw ñu taxaw ci yi gën a am jeexit nii ci waxit mu tasawuf fi la bokk. Mi ngoog. Ba lu mel ne téere Ghazali moom ginnaaw bi na ñëw atum 505 ci gàddaay gi. Cheikh Abul Hasan Chadili dara wax ne xuutul qulub yuurisuka nuur, day leer la lay jox, waaye ihya ulum din moom yuurisukal ilm, da lay day jox xam-xam. Bu bëggee xam-xam neen na nga fonk ak a jàng ihya ulum din, bu bëggee ak leer nag na nga yër xuutul qulub bu Abu Talib al Makki. Ak lu mel ne Manasiru Shairin bu Cheikh al Islam Abdullah ibn Muhammad ibn Ismail al Ansari al Harawi, nga xam ne moom la alxambali, moom alxambali la as-suufi, waaye moom la Ibnul Qayyim way, moom la Ibnul Qayyim boog sarx tuddee ko Madaariju Salikin, Madaariju Salikin mi ngoog. Awaariful Maarif itam bu Shahrawardi, Shahrawardi borom Awaariful Maarif bokkut ak beneen Shahrawardi ba nga xam ne moom lañ faat, moom it dañ ko faat faatin wu doy war. Mi ngoog. Ak ñeneen ak ñeneen, ak téere Ibnu Atayla Sukandari, ak ku man Cheikh Abdul Qadir Jilani al-Ghunya, ak Fathu Rabbani, ak Futuhul Xaybi, mi ngoog, ak lu mel ne yeneen ak yeneen yu baree bari yoo xam ne téere yi ñi ci topp. Kon jëmmi tasawuf ay dafa am ab xam-xam la boo xam ne daa am ñu koy jàngale, daa am ñu koy jàngale. Ma jeexale ci wax ne kon xam-xam itam ki ko tëral kon mooy suñ borom, waaye nag tur wi itam des na ci taxaw, ndax am na buntu ci kanam boo xam ne moom la tuddee istiqaaqul kalima, baat bi fi mu jógee. Waaye li muy tegtale rek mooy sellte, sellete saafa fa suufi li daa summiya suufi, maanaam ak sellete ak mbaax rek, loolu lay telte, loolu lay tegtale. Danañ ci gën a taxaw bu soobee Yàlla. Ba tey istimdaadam nag mooy fan lañ ko baluloo, fan la ñuy fan lay fan lan mooy ay delluwaayam moom tasawuf. Li muy delluwaayam yëpp mooy alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, atteem nag mooy lan, mooy ban atte la am? Atteem mooy fardu ayni la, ni ma ko waxee keroog taxaw nañ ci lu yàgg-yàgg, wax ne sëñ bi wax na ne imaamul Ghazali wax na ne fardu ayni la. Loolu Jalaluddin Suyuti indi na ko ci al ashbaahu wa nadair, wax ne fardu ayni la ci bépp jaam nga jëfandikoo tasawuf, maanaam farate jëmm la joo xam ne daa mënta ñàkk moom ci ab jullit, ndax ku ko deful lii sëñ bi wax rek, fa man ila ixlaali lawanin tama halaka fi dunya bi xukmi ulama, wa man yakun bi thani da ixlaali yahlika gadan bi xukmi dil jalaali.
Ëllëg ngay am jafe-jafe. Mel na ne guddal nañ, dañoo taxaw foofu. Sëñ Mourtala ñoo ngi koy siyaar bu baax, ñu déglu ko mu jàng tuuti xasida, bu fekkee amul benn laaj rek mu mottalee ko. Bismillah.
Yenn jaamu Yàlla yu bëri maanaam sikk mën na cee am. Comme yenn jaamu Yàlla yi sikk mën na cee am daal, mën na cee bëri. Lu mel ni tabe comme nga xam ne yow yaa yëkkatil sa bopp sa alal joxe ko, ak mbégte mën nga ci am, loolu sikk mën na cee am.
Ja Ndax sikka
Gis tamit bu fekkee yonent bi moo gisee ndax kii bokk na ci maanaam suñu borom xaral ko suuf si, naa gis si moo xadimatu xidma comme sëriñ bi julli ci moom ba pare daal di ñaan suñu borom wax ni moom mi nga xam ne moom moo njëkk a xar suuf si.
Ci xidma.
Damaa teewlu maanaam ba xam moom moo njëkk a xar suuf si wala suuf si moom la njëkk a xar ngir moom daal, noonu lay jàpp.
Li nga mujj wax de moom teewluwuma ko, xanaa ñu xolaat ko ci xidma. Li nga mujj wax moom teewluwuma ko wax dëgg Yàlla. Xëy na ñu xolaat ko kon ci xidma ba xam julli goo xam sëñ bi doo xam ne yonte bi dañ ko xaral suuf si. Sëñ mag bi nag li ma gis mooy ci xidma, rawatina ak ci lu mel ne Kanzul Muhtadina moom daanaka Kanzul Muhtadina moom daanaka xasida ak siira la moom fi ne, maanaam sifaati yonente bi ak melo yi ak karamaat yi xar baax yonente bi yëpp, mujizaat yi boog laa bëgg a wax, yooyu la fa dajale nga xam ne bu ci ne da koy boole ak salaatu. Bu dee nag ci xidma moom fa mu gën a jëm mooy turi yonente bi, ay turam moom la fa dajale, bu ci ne mu julli ci ñaan nag, ñaan goo xam ni day xaw a dëppoo, dafa am laale ak tur wi. Ay seetlu ma ci lii nga wax nag moom seetlu ma ko ñoom. Xam naa weer wi daal moom xaral nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lu wér, te loolu moom sax na ndax alxuraan sax junj na ko, iqtarabat saatu wanshaqa al qamar. Laaj bi njëkk bi moo doon.
Comme yenn jaamu Yàlla yi bëri sikk mën na ci am, waaye loo xam ne soxol da see seet, xam nga mën ngay jaamu Yàlla soxol seet sax mën na am sikk, waaye comme yëkkati sa alal joxe comme tabe moom maanaam.
Waaw, xam nga jaamu Yàlla yi moom soxol mën na ci sedd, waaye nag sikk sa fa muy nekke mooy nga bëgg nit ñi xam ko. Maanaam jaamu Yàlla moom bu neexee ci yow ngir ne tawfeex ji la Yàlla defal ba nga mën koo def, loolu moo la bégloo, nga sant ci Yàlla, mu jural la góorgóorlu itam, nga xam ne moom nit ñi xam ko ñu mag koo xam ñoo yem ci yow, loolu moom baa moom dara mën naa bañ a doon sikk. Tabe nag sikk mën na cee bañ a gaaw a am, ndax faw ñu fay la moom, waaye nag la ca gën mooy la ngay def Yàlla kese tax, la ngay def Yàlla kese te Yàlla kese tax. Waaw, maanaam moo tax yonente bi daa digle ne li ngay joxe sab càmmoñ sax bañ a yëg ne ndeyjoor baa ngi joxe. Xam nga loolu moom mooy yow fexeel ba bul ko waxaat fenn, bul ko nettaliwaat. Ki ngay joxe itam bu mu yëg ne, maanaam bul càkku ci moom leneen, maanaam bul bëgg ci moom mu jox la benn cër wala genn gëdd wala mu fay la ko, wala fexeel ba Yàlla kese kese na tax rek. Léegi nag jaamu Yàlla yi xeet yooyu jëmmi joxe nag am na neexit bu muy am ci xol, waaye neexit bu fekkee ne bëggoo bëgg nit ñi xam ko, juru ko rek, ak itam yëgoo dara itam ci sa bopp, lu may ne yow jaam nga boo xam ne Yàlla bëggoon a wërsëgal rek jaare ko ci yow, ndax defal na la tawfeex, mën na laa def ni moom fi ne ngay laaj, waaye mu jaarale ci yow wërsëgam jox la ko, nga sant ci Yàlla ñaan ko itam mu gën laa defal tawfeex ci maanaam nga xam ne dalay jural itam gën a wuti Yàlla. Loolu moom boo dara du ci ne. Ayatul kursi de jotuma ko xool, waaye xam nga mujj aaya ba tudd nañ ci kursi yi ndax xanaa bu kee ma xool, xam nga nu ko waxaate, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, loolu mën a nekk tax ñu tuddee ko mi ngoog. Kursi yi nag benn yoon la ko Yàlla tudde ci alxuraan bi ne xamal ne xam nga benn yoon rek la ko Yàlla tudde ci alxuraan, maanaam tax ginnaaw fu mu ko tudd nag, te ay bi ay barkel la boo xam ne ay xadis rot na ci yu bare bari, mën naa lool.
Waaw, Laylatul Qadr nii ñu koy def loolu ndax loolu sëñ bi moom ki wala am na borom xam-xam ci jiitu woon ñu wax.
Waaw, bu dee Laylatul Qadr rek moom foofu moom lenn ci am mooy tënk bii nga xam ne moom la ñuy topp way yi ci boppam, maanaam lu mel ne borom téere bi sëñ Murtala moom daa jàpp ne jëmmi way yi la sëñ bi defut, waaye am nañu jàpp ne moo ko def, maanaam ñu bari ci borom xam-xam yi jàpp nañ ne moo ko def, daa bokk ci yu njëkk yi rek.
Léegi nag jëmmi tënk bi moom moo fi jiitu sëñ bi, ndax lu mel ne Ibnul Arabi al faqih, Abu Bakr Ibnul Arabi moo bind na ko ba borom mu dawwanatul fiqhil maliki, indi wa adillatuhu, wa adillatu mu dawwanatul fiqhil maliki rek indi na ko, wax ne Abu Bakr Ibnul Arabi indi na ko, wax ne lii min mulaxil, maanaam ilmin, xam na nu mu ko waxee, maanaam Abu Bakr Ibnul Arabi xam nga yàgg na moom, indi woon na ko, mi ngi xaasiyatu saawi itam yaakaar naa alal Jalaalayni, maanaam jëmmi tënk bi moom yàgg na fi, waaye nag way yii nag ñu ci way ni loolu ñu bari jàpp nañ ne sëñ bee ko def. Tënk bi nag day tënk boo xam ni faw bis bi ajjuma lay dajal, te bis bu toll lay doon. Jafe-jafe bi rek mooy da ci am bis yoo xam day génn 10 fan yu mujj yi. Waaye bu dee Abubakar ibn Arabi moom tënk ba mu ca indi moom booba yëpp dugalaat na ko ci, ndax lu mel tey bis bi mu feeñ xam nga àllarba yaakaar naa la feeñ, loolu doon 15 fan ak juróom-ñaar. Bu dee Abubakar ibn Arabi moom lam ci wax 27 yi la indiwaat, nga xam day am ñaari yoon yoo xam ne 27 noonu la ko fi indee. Loolu moo ci am. Waaye nag leneen am na ci mooy sëñ moom li tax, ndax soxna May xam nga moom lay màggal, te soxna May moom li wóor mooy am na fu mu ko teg la muy def moom, benn mu xam ku ko sëñ bi digaloon wala yu ne demee, am na daal fu mu ko def, te bi mu koy def it ay kilifa yu bari ñu ngi fekk nañ ko. Yaakaar naa jamono sëñ Fallu la ñoo xam ne la ko tàmbaloon, mi nga ginnaaw mu def ko jamono sëñ Abdu Lahat, sëñ Seelu, sëñ Abdu Xaadir mu baax ma nag dégg naa daa wax ne bis bi soxna May di dakk Laylatul Qadr, dégg naa loolu daa wax. Loolu daa wax. Teewul nag fi ne tey sëñ Maam Mor Jaara ak sëñ Mbàkke Buso ñoom ñaar ñëpp ku ci ne daa mel ne daa nañ màggal 27 ci ànd ci nekkuk sëñ bi ci moom. 27 ba léegi waa kër sëñ Afe yi xam nga ñu ngi koy màggal 27 ñu ngi koy màggal, te ñooñu daa mel ne buñ ko jëlewut ci sëñ bi itam sëñ bi gis na leen ñu koy def moom. Loolu daal moo ci am. Ñaareel bi itam wax na ne sëñ bi mas naa génn, loolu moom nett la boo xam ne xaw ma nett li bi fu mu jaar dëgg-dëgg, waaye dama dégg ñu ne sëñ bi daa mas a génn, wax ne gis ñuy màggal, mu ne leen waaw li ngeen màggal lu mu doon, ñu ne ko Laylatul Qadr, mu ne leen ku leen ni tey la, ñu ne ko dañoo gis nga bind ko, mu ne leen man damaa nett li wax yu njëkk ñi rek de. Nett li boobu bu wéree moom day wane ne kon moo def bayit yi moom. Waaye moom li ci ne daal mooy Laylatul Qadr moom yow bu waa kër Soxna May di màggal, màggal ànd ak ñoom, bu waa kër sëñ Mbàkke Buso bi màggal 27 màggal ànd ak ñoom, weer wépp it loo ci mën nga dundal ko rek, loolu moo ci wax. Bu ko dee da nga dajeeg moom insha allahu taala. Mi nga yaakaar naa mën ñoo taxaw foofu. Sëñ Murtala mën naa jàng bu ko dee nag ñu def ko mu ñaan.
Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Haza ilhamul ilah fi ayatin wa ufawwidu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi. Wajaba hamdul khaliqir rahmani ala ibadihi madal azmani. Wajaba hamdul khaliqir rahmani ala ibadihi madal azmani. Alhamdulillahi albasiri bil ibad. Summa salamani ala babir rasad. Fawzi jamihi salin alghurri sayyidina Muhammadin zil qadri wa alihi wa sahbihi wa ba'du. Falilali ufdi umuri akhdu daqa fuadi li ajli zanbi bi fadlika ighfir li zunubi rabbi. Asli umuri kullaha wa zidni ilman wa lil huda ilahi qudni. Munna alayya rabbi bil iqbali ilayka sarmadan wa nawwir bali. Rabbi qini wa walidayya wa jami'a ummati sayyidil bariyati safiya. Ya sayyidi ya maliki ya khaliqi ya hafizi ya munimi ya raziqi. Inni iza khiftu bikum aluzu kama bikum min rada auzu. La tatruduni abadan an qurbikum, la tahrimuni abadan min mannikum. Ya sayyidi ya munqizi ya rafihi ya malja'i ya qaidi ya nafihi. Inni ila babikum aqtaribu kama ila hadratikum anjazibu. La tamnuni abadan min khairikum, la takiluni abadan li khairikum, la tahlikuni abadan li adlikum, bal irhamuni abadan bi fadlikum. La tahjubuni ankum li zanbi وقلة الحياة ورين قلبي.
بان لكل من له معقول
ولا يرجو هاديا
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا استطاع الأقل مسايا ما.